الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتوا الزكاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. صدق الله العظيم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nu ngi leen di nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Seex Seydina Assane Fall Modou Maam di borom dëkk bi, teg ci Serigne Fallou Fall mi borom daara ji, di siyaare ñëpp. Képp kuy dégg rajo bi rek, ndongo li àddu mu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di tatagal, di dalal suñ gan yi tedd yi ñu waral bis bi. Ñoom te ñu ngi leen ndokkeel baax, di leen sant baax.
Kon dañuy jàll rek incha allah jox ki nga xam ne tey moom mooy marraine bés bi, maanaam bés bi moom lañ ko tuddee. Mu nekk nit koo xam ne Sénégal yépp a ko xam ci wàllu jub ak ci dëggum, waaye Sénégal aussi xam nañ ko ci li nga xam ne tey moom mooy wàllu social. Te ku wax social wax li nga xam ne tey moom mooy ndimbal. Te kii nga xam ne tey moom mooy soxna Adja Aïssatou Mbodj, ñu gën koo xam ci Aïda Mbodj, moom dafa nekk nit koo xam ne lépp luy wàllu social fu ko nit wooyee dina ñëw. Donc mën nañu wax ne c'est une personne multidimensionnelle, di incarner nag ab njub, waaye aussi di incarner leadership boo xam ne tey fépp fu mu taxaw rek bëgguñu ñu xeeb ko. Kon yaakaar naa ne loolu bokk na ci caractère u diine l'islam, bokk na ci caractère u tey loo xam ne tey moom la ñuy wooyee nit ku rafet wala nit ku baax. Tey boo demee Kokki, lim fa def amul genn moromam boo xam ne tey def na ko ci wàllu gouvernement. Tey bu fekkee ci wàllu leadership réew ak nu ñuy téye réew, mën na la ci bindal ab téere. Kon moom bu déplacé ak calendrier bu chargé, moom moo tax ñu koy jox kàddu gi mu mën ko yeewi, parce que actuellement fi ñu koy xaar dafa am benn réunion bu mu war a présider, moom la ñuy xaar. Kon kooku tey buñ taxawoon di wax ci moom fii ba suba mënuñu jeexal. Mën nañ wax ne monument la, monument la ci wàllu social, waaye aussi monument la ci lépp loo xam ne tey ab jub lañ koy wooyee. Kon soxna Aïda nekk suñu bajan, ñu koy wooyee bajanu xale yi, ñu ngi lay jox di la dalal, di la tatagal, di la wax ne aussi moom mii dañ ko war a tabb ab lingeer ci samedi bii ñëw ca Bambey. Kon loolu nekk na loo xam ne wax dëgg fa Yàlla géñoo Mbodiène yëpp ñu ngi ci invité ñu ne.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaraw lakk maam Saliou Fall. Ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Te newuñu jërëjëf maam Saliou Fall rek ngir lim ñu ci boole. Waaye ñun ñi sant Mbodj suñu mënee doon ci daara dara moom la. Maam Cheikh Ibrahima Fall wëlbatiku Bàyyiwul mboojeen yi, boole ñoo maam Saliou Fall. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax Fall, di la ziar. Sëñ Omar, ñu ngi lay ziar, di ziare sëriñu daara ji. Yàlla nañu la sëñ Muntaxa, yàlla nañu la Yàlla fayal. Di nuyu sëñ Fallou Mbodj, di ko bàyyeeg suñu kàddu, ndax lee ñuy def ca Bambey tey day dernière réunion bi, te maa ko sàkku woon, ndax boo toogee say nawle di ñëw, doo bëgg dara yàqu ci. Maa ngi nuyu gan ñi fi rot ñëpp, waa Touba yi. Sëñ Diop, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Saa jukka nii rek la Mbodj fara nit lu sa mbokk nekk danga cay nekk aram noonu rek la. Ah, li nga xamee ni loolu la ñu bëggoon, Yàlla defal ñu ko. Ndey Mbodj, dañ la ni woon boo ñëwee fii bul fi jàpp sa bopp soxna. Dañ la ni woon boo ñëwee fii sàkkul li nga xam ne loolu la borom kër gi bëggoon. Dañ laa waxoon ne la na nga jàpp sa bopp, nekk ci taalibe yi nga xam ne taalibe bu nekk moo la féete kaw, nekk ci ron taalibe yépp, nekk ci ron jàngkat yépp, nekk ci ron yaayi daara yépp, ñépp ñu wëlbati ko yëkkati leen teg leen ci sa kaw te nga nangu ko. Dañ la ne woon boo ñëwee bul yore ji koy ceddo, ndax ceddo moom ndokk yomb na koo dal. Ndokk mooy ñëwee na nga ñëwee woon nga delloo de, loolu ëpp naa def. Lii nga def mooy dëgg, lii nga liggéey mooy dëgg. Te man lii bu ma la ko waxee rek nga gëm ko, ndax man ki xama ma wax. Man dañ maa nommé ministre ci ëllëg sa ma ñëw dem Touba siyaare ji sëñ Mourtala mu sëriñ Touba, mun ma liggéeyal ci Yàlla ba muy ñetti yoon, mun ma liggéeyal ci Yàlla Ayda, man ko sàllaaw Mbàkke. Mu dem ku jóge ca daaray Kokki, mu ñu koy wax Matar Diop dey maan, ni ma li gën a gaaw ci liggéeyal Yàlla mooy daaray alxuraan. Kuy jàng alxuraan loo ci def du niil, ndax dafa am solo, parce que lare la, maanaam d'une pierre deux coups, li tubaab di wax d'une pierre deux coups, maanaam da ngay defar doomu aadama, parce que doomu aadama kenn du ko witt, du fruit kenn du ko witt, kenn mënu koo tabax, mais nag dañ koy former. Donc ci formation wu bopp la aju, ci formation jikko ci la aju. Te alxuraan lu mu jiitu lu ne moo gën fu mu jiituwul. Donc loolu soo ci contribuer day wëlbatiku nag, Yàlla fay la nag, Yàlla fay la li ñuy fay kuy def ci nit xam-xam, donte ni bu tubaab la, waxuma lay nag bul alxuraan kitaab. Kon loolu yéene nañ la ko Mbodj. Li tax ñu yéene la ko mooy da ngay nitu ndigal, da ngay nit koo xam ne da ngaa déggal sa baay ba sa baay jox ñu cër ci yow, da ngaa déggal Alaaji Mbay. Te lii nga def tey say mbokk fekk si la ci, neex na Alaaji Mbay lool, ndax li maam Saliou Fall bëggoon jax jël deretam boole koog deret yi ñu sant Mbodj, ñuy ay mbokkam, ba li ñu am tey ñu am ko, ñun ñëpp ñu mën cee baagu, mën cee bànneexu, mën cee dimbaliku, mën cee barkeelu. Loolu moom ngay dundal tey, yal na sax. Maa ngi gërëm ñi la fi fekk si ñëpp, maa ngi gërëm ñi ngi fi fekk ñëpp, maa ngi encouragé waa couverture maladie universelle. Yéen de li ngeen di def lii moo nekk bien à propos. Daara yi moom bu ngeen ci duggee rek réussir ngeen seen mission, parce que couverture maladie universelle bu duggee ci daara yi rek réussir ngeen seen mission. Su ma amoon temps dinaa leen ko théoriser. Sëñ Fallou, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di ko tàmbalee ci nuyu bi ki nga xam ne si mooy xalifa bi nga xam ne si moo nekk ci dëkk bi muy Daaru Xafoor. Di nuyu nag ki nga xam ne seen mooy suñu mbokk, suñu mbokkum taalibe di sëriñ Fallou Fall. Waaw, soxna Ayda Mbodj tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax ñin pare na woon bis bi bari na, waaye gis na ne moom moo teew. Waaye soo xoolee soxna Ayda Mbodj li tax mu teew, nit ñi doon ko war a xam, ndax soxna Ayda Mbodj dafa am fu mu bokk. Su ko nit ñi déggee ñu ne Mbodj la, ne doomi baraag la, nit ñi dañoo jàpp ne baraag dong la, waaye dafa am feneen fu mu bokk foo nga xam ne si ak cëriñ la bokk. Ndax soxna Ayda Mbodj mii ngeen di xool tey jii mu ñëw fii ci mbooloo mi, ki nga xam ne si moom maamam muy ki nga xam ne si mooy Eliman Aboubacar Kane, moom mooy maamam. Te Eliman Aboubacar Kane kenn ku ne xam na ne jiyaat na ci yoonu lislaam, jiyaat joo nga xam ne si jiyaat ju yàgg la, moom ëppal na 100 at. Ndax moom ak mbokkam, nit ki soo ne damaa bokk ak moom da nga naan nan la bokkee moom, wax ju leer. Ndax Eliman Boubacar Kane moom moo jur ku ñuy wax moom moo jur ku ñuy wax Bakary Kane. Bakary Kane moo jur Bakar Fatako. Bakar Fatako jur Malick Kane Yacine Birane.
Malick Kan Yaasin Birane moo jur Aram Gueye Kan. Aram Gueye Kan moom moo jur Jaaratu Jaag. Jaaratu Jaag moo jur Aminta Sarr. Aminta Sarr moo jur Ayda Mbodj. Te kooku kenn ku ne xam na ni nekkoon ci lislaam, mooy xare na lislaam ay xare yu bari. Kooku moo nekk maamam. Kon su ñëwee fii fi ñu joxe alxuraan, mu ñëw fi jël fi kàddu, def fi dooleem, kon kenn ku ne war naa xam ne kon soxna Ayda amul lenn rek lu maanaam ceddo gi rek am na, waaye nag moom bokkaat na ci ñi nga xam ne si ñoo taxawal lislaam fii ci Sénégal. Kon ñi ñëpp war doon koo xam ne foofu la bokk. Xam naa loolu day bari ba nit ñi ceddo gi la ñu xool, waaye moom tamit waaw ni mo tamit nee nañ mooy nekk marraine pour toujours. Kon nag loolu leer na. Léegi leneen li tamit mooy li ñuy waxaat mooy ku mel ne soxna Ndeye Mbodj mi nga xam ne si moom moo organisé cérémonie bi. Moom tamit dafa nekk nit koo nga xam ne si nit ku jàmbaar la, koo nga xam ne si ne fam nekk mooy ay maamam yi nga xam ne si ñoo ko meññ. Lan jógee Fuuta ñëw Waalo ba ñëw ñu ñëw Saalum, boobu ñoom ñëpp dañoo nekk ay nit ñoo nga xam ne si ay niti jàmbaar lan, ay niti gor lan. Wax jun la mas a wax mosu ñoo dellu ginnaaw ci wax ji. Ndax ni ma ko waxee woon soxna Ayda rek léegi, kon soxna Ndeye Mbodj mi nga xam ne si ne moom moo organisé cérémonie bi, moom ki nga xam ne si moom moo ko jur mooy Babacar Mbodj. Babacar Mbodj Njerno Mbodj ko jur. Njerno Mbodj Mbañ Anta bu ndaw ko jur. Mbañ Anta Sengaan Kumba ko jur. Sengaan Kumba Ndeene Xuruju Ceeg. Ndeene Xuruju Ceeg Biram Mbodj Koddu Ñaxana. Biram Mbodj Koddu Ñaxana Mbañ Anta Joojo. Mbañ Anta Joojo wal Mbule. Wal Mbule Fara Demba. Fara Demba wal kee Mbodj. Wal kee Mbodj Saa Mbodj Kumba Njaay Mbañik. Te Saa Mbodj Kumba Njaay Mbañik moom képp koo nga xam ne si nekk nga ci Sénégal, muy xalifa bu mënti doon, muy xalifa Touba, muy xalifa Ndiassane, muy xalifa Tivaouane, ñoom ñëpp mooy seen maam. Ndax Njaag Mbodj Kumba Njaay Mbañik la, moom ñoo bokk, te Njaag Mbodj Kumba Njaay Mbañik mooy maami ñëpp. Léegi tamit ñu mën a wax ne ñun ñi nga xam ne si dañoo sant Mbodj, dafa am lu ñu boole ci yoonu Baye Fall mu yoonu murit, muy sun maam joo nga xam ne si mooy sun maam Kumba Bale. Ndax sun maam Kumba Bale moom moo jur ku ñuy wax Saasi Mbodj Kumba Bale. Ndax Saasi Mbodj Kumba Bale moom ñu jox ko sun maam Cheikh Ibra Fall. Bu ñu ko joxee sun maam Cheikh Ibra Fall, moom mu jóge fii dem àjjana, joxaat ko sun maam Saliou Fall. Bu ñu ko joxee sun maam Saliou Fall, ci la am sëñ Ndaam Abdourahmane Fall. Waaw, sëñ Ndaam Abdourahmane Fall tamit moom mooy maam yi ki nga xam ne si mooy sëñ Fallou Fall mii. Kon nag ñun li nga moom mooy bàyyi sëñ Fallou Fall, moom mooy bàyyi sëñ Fallou Fall ak ay rakkam yëpp. Waaw, ñoom sëñ, waaw, ñëpp rek moom mooy rakkam yëpp, nañ ci lim lool rek. Kon ñun waa Mbodiène liñ boole ki nga xam ne si moonu boole ci maam Cheikh Ibra Fall mooy loolu, mooy sëñ Fallou. Kon mooy suñ mbokk ak ay mbokkam ak ay rakkam ak ñoom ñëpp, ñoom soxna Astou Fall ak ñoom ñëpp, muy góor ñi jigéen ñi. Kon loolu daal lañ ko doon boole ñun ñiy sant gi sant moom mooy maam Cheikh Ibra Fall danoo jël ki nga xam ne si dafa bokk ci ñoom, boole koog moom ba ak ci njaboot googu, njaboot googu moom leen tiitaroo. Ñu ngi leen nuyu baax, leen siyaar, jërë ngeen jëf.
Ñun nag ñu ngi tudd Saliou Gueye, ñëw fii ci turu Union départementale des mutuelles de santé, mooy mutuelle département yi nekk ci Mbacké yëpp. Sëñ Moussa Dieng mooy PCA bi, moom moo waroon a ñëw, empêchement ma ñëw fi. Heure yi daaw aussi tamit la ma fi yebaloon, ma ñëw fii fekke waat fi. Kon ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax mi nu may kàttan ban fekke waat ndaje mi. Di nuyu ñëpp ñu fi teew. D'abord, couverture maladie universelle, politique de l'État la boo xam ne nii état bi dafa xool ne nit ñi amuñu jot ci faj mi.
Wax ci wolof bu baax ne nit ñi.
Voilà, très bien. Waaw, pour ñu wolofal ko bu baax, waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah. Muy couverture maladie universelle di politique boo xam ne nii gouvernement du Sénégal moo ko andi. Dafa jàpp ne kat xam ne ñi nga xam ne ñoo mën a jot faj mi jot ci ñoom bariwut, muy 100 boo jël 20 la fiy nekk ci Sénégal. Ci ñooñu muy ñi nga xam ne ay fonctionnaire la ne di liggéey ci état bi, ñooñu dañuy am ci wàllu kiiraay goo xam ne nii dinañ mën a dem faju mu jàppandi. Ñu xool aussi ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci entreprise yi ak société yi, seen entreprise yi, seen patron ya fa nekk dañ leen di bindal ci mutuelle de santé wala mutuelle boo xam ne nii day fax ñu mën leen ku ci tawat ñu dem faj la. Bu ko defee nga xam ne 20% yooyu, 100 yoo jël 20 yi ñoo mën a jote ci faj mi. Mu des 80 yi ci des. Mu nekk 80 yi ci des, naka la ñuy def? Dañuy génne lu naan assistance médicale, mooy gratuité yi. Boo seetloo jigéen ñi nga xam ne dañuy wasin, état bi da leen di jël en charge gratuitement, duñ fay dara. Bu ci jógee ci loolu, ñu jëm ci mag ñi nga xam ne am nañ 60 at jëm kaw, ñoom it État bi da leen di fay, da leen di faj, may leen di garab te duñ ci fay dara. Gone yi ndaw yi door a judd ba am 5 at moom it nasaalika tamit état bi dina leen jël faj leen te duñ fay dara. Ñi nga xam ne dañuy def dialyse, hémodialyse, mooy ñi nga xam ne daanaka bis bu jot bu delsi bu ne dañuy dem hôpital ñu changé seen deret, defalaat leen yeneen deret. Boobu la aussi tamit faj ma métti na métti gaay woo xam ne nii état dane kooku da koy def gratuitement, duñ ci fay dara. Mu des nag bu génnee ñooñu nga xam ne mooy gratuité bi, mu ne ñi ci des dañuy dem ci mutuelle de santé yi bindu ci. Xam naa sëñ Mor bu ñëwee dina gën a leeral foofu. Ñu ne bu demee ci mutuelle de santé yi, naka la ñuy def ci mutuelle de santé yi? Bu ñu demee ñoom mutuelle de santé bi moo leen di jël en charge. Bu ko defee nga xam ne day am contribution bu ñuy jël muy 3500 yoo xam ni dañ ko war a jox état bi, dolli leen ci 3500 buñ feebaree mën a dem ci structure de santé yi, poste santé yi, centre de santé yi, bu ko defee faju. Te faj moom bu ñu demee ñoom 100 bu ne 20 lañ ciy fay, 80 bi ci des mutuelle de santé bi moo koy faj, moo koy jël en charge, mooy mutuelle bu Dalangaabu. Di remercier aussi, su ma ko fàtte sax, sëñ Mor daal loolu ñoom Mor Ñang ñoo ànd, moom moo teewal mutuelle de santé bu Dalangaabu. Ab ne bu fi jëlee kàddu dina gën a leeral ci mutuelle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى الناس وأنزل الفرقان. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر به إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم إنك لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم. قل للذين كفروا ستغلبون وستردون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرون ترونهم مثليهم رأي العين ولا يؤتي بالناس من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Kii suñu mag la, ay doomu baay lañ, ñoo bokk fépp, ñoo bokk fi ñu yaroo. Waaye bu ma ko xamee ba léegi, lu amul njëriñ du ci ne, moom lu am njëriñ rek lay dox. Moom moo ñu mag nag. Kii man kii laa maase rakam bi Aram Mbodj. Waaw, mais je suis fier, fier de toi. Papaam Babacar Mbodj, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana. Jàkka ja bi nekkoon Ngoloj, fu jàkka ja amee problème moom moo koy taxaw defar ko ba mu jàkk. Te loolu moom témoin oculaire maa ko doon gis boobu xele laa. Donc lii mu def nii da ko jombul, ci lii lañ ko yar. Te ku baax la, ku am diine la, ku bëgg mbokk la, ku noppi la, amul benn problème. Waaw, loolu laa waxoon daal, su ma jëlee kàddu gi il faut ma seere ko. Waaw.
Xam naa kàddu yi dafa war a gàtt, mais xaw dina jafe tuuti parce que dama fa am ñaari casquette. Benn bi mooy que dama bokk ci lii ñuy def, mu nekk mbir moo xam ne dafa ma soxal lool, muy mbirum alquran. Ndax man damay déplacé fu sori di dem ci ay mbiru daara. Damay dem Kokki, damay dem fii ba Kër Madaro, damay dem ba Louga, ay Saalum, Yàlla xam na ko, te ba Kaolack, te ay alxuraan moo fay yóbbu. Kon lii dafa bokk ci li may dundal. Ma ñëw fii it ci turu mutuelle de santé bu Dalangaabu, muy couverture maladie universelle. Kon dama fi am ñaari casquette. Waaye damay ñaan it sëñ Omar, année prochaine bëgg naa ma bokk ci comité d'organisation bi, parce que mbir mi ma fi gis, jàpp naa ne suñu joyantee organisation bi tuuti rek, yëf yi dina am solo lool. Dinaa ziar it ñi nga xam ne ñooy sëriñu daara yi nga xam ne ñoo yoroon njàng mi, ndax ku dégg ni xale yi taree te nga xam tuuti alxuraan, nga xam ne ñoom kat nekkuñu fi di foofu, mais dañ fi ne di liggéey, te liggéey bi feeñ na. Di nuyu it inspecteur bi nga xam ne moo doon natt ndongo yi, parce que gis fi muy dalee ak ni muy demee, nga xam ne làmbatuwut. Te xale yi am na luñ ji ci ñoom loo xam ne su fekkoon ab làmbatu la, bu dalee fii, bu dalaatee fële rek xale bi réer. Mais macha Allah, fi mu dal yëpp xale yaa ngi koy gis bu baax a baax. Kon su loolu wéyee, dañuy dem ci li nga xam ne mooy couverture maladie universelle. Loolu programme la boo xam ne état Sénégal moo ko fi teg. Li mu ko fi tegee nag mooy que nan la ñuy def ba mun a jot paj ci anam bu gën a yomb. Mënoon naa doy lool ak li Saliou Gueye wax, parce que ëmb na lépp. Waaye comme man dama dëkk ci dëkk bi, Bëggoon it waa dëkk bi yëpp mun a nekk ay bénéficiaires di jëriñu ci programme état boobu. Bokk na ci li tax ma taxaw fii di ci wax. Naam sax am nañu dëkk ci dëkk bi ñoo xam ne yor nañ ay carnet, ñu ngi bénéficié wu ci mbir mi, xam nañ bu baax ni situation bi demee, mais dafa xaw a demee gannaaw tuuti, faible daal, faible bu métti. Te loolu jàpp naa ne ñàkk comprendre situation bi rek moo ko waral, parce que kenn ku ne xam na ne paj dafa seer ci Sénégal lool. Ñaareel bi, économique Sénégal, maanaam am-am bi xaw a néew lool ci àll bi. Kon bu loolu amee, état Sénégal taxawal programme bi, lim ci jublu mooy ku feebar nga mun a faju te doo sonn.
Li fi nekk tey yépp moom moo ko def pour gunge daara yi, comme modernisation daara yi nga xam ne tey moom lañ doon wax sànq. Moom bàyyi na ci xel, moo tax mu jiitu ñi nga xam ne tey dañuy wax rek te jëfaguñu. Ndeye Mbodj tey moom am na li ñuy wax master 2, maanaam maîtrise. Am na ñaari maîtrise, benn bi mu ngi ko am en ressources humaines, beneen master bi mu ngi ko am en management des projets. Mu nekk aussi doctorante. Tey mu nekk diplôme boo xam ne képp kuy jàng nasaraan rêvé nga bés ñëw nga am diplôme boobu. Waaye ndey mu soxna Ndeye Mbodj mii nekk jigéen am na diplôme boobu, nekk doctorante en diplomatie internationale. Diplomatie internationale tey bu ñu leen doon wax njëriñam da ngeen sax waaru quoi. Man de wax dëgg fay la, def naa ay ati at yoo xam ne bi ma amee sama maîtrise pour am diplôme boobu mënaguma koo am. Waaye tey moom jigéen la te Yàlla def nag mu am ko ci li nga xam ne moom la waree. Mu nekk aussi directrice générale ci entreprise bi nga xam ne moom la ñuy wax Corporation International. Corporation International nekk turu anglais, maanaam lépp loo xam ne tey wàllu jigéen la ci ay projet yooyu, moom ci loolu lay yëngatu bo créer entreprise am. Kon Ndeye Mbodj nekk initiatrice aussi ci événement bi. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant di la jaajëfal di la jox kàddu gi nga ñëw sant. Et 12e gaynde nag moom la nekk tey, moom moo demoon Qatar représenté ñu.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi tàmbalee sama kàddu yi di nuyu sunu xalifa sëñ Assane Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Maam Saliou Fall ci suuf. Di nuyu, bu ma jógee ci loolu, di nuyu borom dëkk bi sëñ Laat Fall, maa ngi koy nuyu bu baax Fall yaram. Di nuyu waa kër sëñ Ndam Fall Saliou, di ci jiital sëñ Fallou Fall ak ay rakkam yu góor yu jigéen. Di nuyu samay yumpaañ, di nuyu samay belle-sœur, di nuyu samay dëkkaale ñi ma dëkk, ñi ma bokkal kër gi, jigéen ñi maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Bàyyiwuma kenn, sama cousin yi, sama cousine yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Di nuyu waa dëkk bi, di nuyu waa dëkk bi, parce que nag di organiser dara ci dëkk chaque année ñëpp ñëw, day fekk waa dëkk bi loolu neex leen. Su leen neexuloon du ñu ñëw, ku ne day toog këram. Su ma jógee ci loolu, tey dama am kontante bu baax bu rëy a rëy, parce que dama woote samay bokk yëpp ñëw, Saalum ñëw, Siin ñëw, donc bu ma Waalo ñëw, looloy Sénégal, te samay bokk yëpp a ngi toog. Ñoom Ibrahima a ngi nee, ñoom Falloo ngi, ñoom Buur Saalum a ngi nii toog, ñoom Aram Bakar, sama sœur ba nga xam ne on a partagé 20 ans, 20 ans yoo xam ne ñu ko nekk dans le 12e Gaïndé bu ñu nekkee xale ba léegi, elle est là, Awa Sonko, di kontaan si moom bu baax, une grande dame, une dame de cœur. Di kontaan si moom bu baax a baax a baax. Vraiment bés bi tey dafa ala daw me li ñu defoon di xam ne rek Yàlla, di ñaan Yàlla xam ne affaire baa ngi progresser, parce que pour la première année man ak Omar Bayo Fall mi sama sang bi, sama cousin bi, dañoo ànd ak sëñ Fallou, ñu dajale lu ñu am def ko ci ay paquet, dem fekk leen ci école ba jox leen ko fa. C'était la première fois. Daaw ñu ñëw def ko fii, mbooloo mu bari ñëw. Ren ma di ko def spécialement, tout samay parents yëpp ak samay mbokk yëpp daal di ñëw. Fu ñu mën a nekk Sénégal ñëw nañ. Nee naa leen waa Touba, waa Sine, waa Saloum, waa Waalo, ñëpp ñëw nañ fekk si ma. Donc loolu ça me fait plaisir. Donc ren dafa ala daaw men, je le répète ça, ren daf vraiment ki affaire bi dafa ala daaw men.
Li ma ci bëgg ren nag, dama bëgg quelque chose de spécial, parce que on avait parlé l'année dernière de couverture maladie universelle. C'était une prise de contact avec Mor Niang ak ñi mu àndaloon. Vraiment ñu waxtaan. Man nag dama nekk nga xam ne peut-être su ma waxee benn affaire, damay bëgg coûte que coûte loolu am, même lu mu metti metti damay bëgg loolu am. Loolu moo tax ma ne ren on va les inviter encore, mais d'une autre façon. On va les inviter, mais on va aussi enrôler les enfants. Sur le champ, on veut enrôler les enfants. Man personnellement, si sama leket bi maa si dugal 20 000 francs, sama 20 000 francs pour enrôler xale yi. Léegi nag Buur Saalum, xam nga lu may ñaan? Dama bëgg képp ku nekk si làng gi bëgg xale yi, lu mu am, bu dee 2 dërëm ba 10 dërëm ba 1000 francs, moom aussi na ko ci yokk, ñu daal di xam ñaata la ñuy am, boole ko enrôler xale yi sur place. Mor ña ngi nii toog, ki mu àndal a ngi nii toog, kenn demul ci bonul fëqul. Donc nañu xool ku nekk loo am rek, indil ma ko sama leket bi, ñu daal di boole, daal di enrôler suñuy doom.
Islaam de daana bég, waaye tey gën naa bégati, ndax bés bi bisu alxuraan la, te bii mooy ñetteelu yoon dëppoog sunu doom Mouhamadul Amin Fall Saleh mokkal alxuraan ba firndeel ko tey ci ay bernde yum doon def laytaayu ko jataay bi. Kon jataayu diine la, waaye tam boog yokkute jëm ci kanam. Di doore nag itam sunu wax ci nuyu sunu xalifa bu baax bii di seen Xasan Fall Mudu Maam, Yàlla wéral ko, guddal aw fanam, yàggal ko ci njabootam, te ay rakkam itam déggal ko, ndax benn baat rek la te moo yore baat bi. Kon ñu ngi ci gannaaw ñun ñëpp nangul nañ ko loolu. Yàlla na aw fanam gudd. Alxuraan nag li ci ne lépp mënee su ko wax. Wax naa ko ci suba bi may ndokkeel Sëriñ Baara sunu doom ji mokkal alxuraan. Dañu ne man xara alqurana wa xafisa daxala jannata rabba. Ku jàng alxuraan te mokkal ko, dee rek mooy tee mu dugg àjjana boromam, waaye dugg na fa ba noppi, ndax alxuraan seede lay doon ci nit ki ko mokkal ëllëg. Waaye loo bëgg-bëgg alxuraan baa nga mën ko, su waajur amutoon xolom nekk ci tënk la foofu, doo ko mën ba koy mokkal. Kon yéen ñiy waajur yi, jaajëf wa jaaraama yéen. Ki nga xamante ne mooy sëñ Muntaxa Wilaan al Xalifa, ndax daa bokk ak sëñ Muntaxa tur wi, moo tax mu bëgg mu bañ, man foofu laa koy dugal ci barkeb Seex Muntaxa. Daara ji ci li ñu takk mooy ñeenteel bu fi jaar. Ku ñu wax seen Xaadim Mbàkke moo fi njëkk a jaar ak Moustapha Dia ak ñeneen. Waaye kenn ku ne xam na ne ni muy jàngale rafetlu nañ ko, gën ngaa baax ak rafetaay. Gone yi léeg-léeg ñu wàcc ay 8 heures ngir yéen waajur yee tax may wax, taxawaalu wuñu. Ku ci mokkalut du la bàyyi nga dem, te it da ko ñu ko booleeg di bind, ndax njàng day ànd ak bind. Ñoom noonu ñuy jànge di mokkal, noonu la ñuy bind itam di xam li ñuy jàng. Ku dégg ñu tari léegi muy cuqat cuqate aaya yi, rawat ci fànnu jigéen ñi, da nga xam ne ñu ngi jàng. Wax naa ko sànq ci suba, ma ne njàng ñëpp la war, la diine wax, góor ak jigéen. Waaye dana doon lu neex cib xol, wàcce kaamil jot, gone gu jigéen ne la jox ma barkeelu, nga ne ko fan, mu ne la foo ma jox baax na, nga teg caaxaan nam ko waxe, foo ko jox baax na ko, noonee la ko defee. Kon loolu doy na contentement. Te it wayjur wa loola doom ja man ëllëg muy alxuraan dana ko rammuwaale moom wayjur wi. Ngay wut dara mu jafe, barkeb alxuraan yombal la loola. Kon ñoo ngi ñaan itam, ni ma ko waxee ci suba rek ba tey duma deñ di wax loolu, ku alxuraan yëkkati ci suba ba léegi nga ne fi, yàlla mën na ko, am na ko, sa dund ga nga doon dund lii moom bu mu bokk ci loola na nekk bénéfice. Noy yooye moom bii bu mu ci bokk na nekk bénéfice. May ñaan nag bu liy jàllee ci wàllu góor ñi ak ci jigéen ñi, alxuraan moo yelloo ndimbal, te lii wane na ko tey. Na ngeen formé yéen ay groupement ci seen biir, tudde ko jàppale daara alxuraan ji. Na ngeen ko doxale nag yéen a ko xam, waaye doon koppar dërëm wala ñaar wala juróom, su weer dee Sa suñu kenn lenn, waaye loo am nga dugal ko ca kees googee, am ku ngeen wóolu mu di ko yor ci wàllu góor wala wàllu jigéen. Kenn nag ku jigéen mën na ko yor wala kenn ku góor, waaye dëkk bés ni ko tey kenn ku ne na muy faja yitte boppam di ca dox guddi ak bëccëg, nay jël yitte alxuraan ca lam am itam di ko def ci barab daara ji moom ko. Daara ji pàkk la, Sëriñ Ndam Abdourahman radiyallahu anhu moo ñu jox pàkk bi, jox ko alxuraan. Dañ ko war a tabax fi mu ne ba mu ne ner mu doon kër ak boppam. Te ñu ñu jàppale ci loolu ndimbal na ca fekk loxol borom. Loolu moo tax fii ma toog la ma am ngeen bett ma jël naa ko dugal léegi ci taabal ji, keneen def ko, keneen def ko. Kon yëf yi du ay naxe, te doon tey naxe la, nax la ci diine islam, loolu lu neex la loo xam ne dal na am xel, moo gën ñu nax la ci leneen loo xam ne ak fay du ca am ëllëg. Kon na ngeen def loolu. Loolu maa ngi koy sàkku ci yéen baax a baax. Soxna Ayda mi fi jóge léegi, li ñu wax xëy na am na lu muy yëngu ci wàllu luñ ko xamee, waaye li ko Cheikh Mourtala mu baax mi wax te man may liggéeyal sëñ Mourtala, loolu dafa dal xel. Ayda mu ne ko nang ca boole liggéeyal lislaam de, Ayda nang ca boole liggéeyal islaam de, Ayda nang ca boole liggéeyal islaam, ba muy ñetti kaddu bàjjan Ayda dégg loolee, loola moom lay def. La ngay liggéey bu lewee saw ñàkk lew ca loola, la nga ci yëkkati di ca taxawal islam muy alxuraanul karim, bu dee naxit neex na te du ay nax, dëgg gu wér péng la. Ku def nag lu ñëw nga ne lii ay naxe wala ñii dañuy caaxaan, dëgg ga dana ñëw doo ca séddu, ndax dangaa xeeboon lay dëgg, defe ne ay caaxaan la ba lay dëgg romb la. Nañ moytandiku loola. Borom dëkk bi di maam Saalix sancul dëkk bi ci caaxaan, dafa tàggu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasoul ne ko damaa bëgg a wut fu dëkk, mu ne ko am nga ci ndigal. Bi mu ñëwee ba fii leeru sëñ Tuubaa bi mu jaaree fii mu gis dëkk bi mu dëkk ma ko sëñ Bamba, mu ne ko sancel fii. 1919 la ko gor, 2021 mu sanc fii, 22 yaayam ju baax maam Seynab wàcc liggéey, ñu jaar fii yóbbu ko Tuubaa guy taxe denc ko fa. Kon fii du dëkk ab caaxaan. Ngir jeexal, démb laay dem Paataar sarax, fi ma taxaw di wut oto, ku jigéen du ma tudd turam, ku jóge Tuubaa kër ñang la dëkk, ne ma sëriñ bi ma naa mu ne dañ maa tegtal Daarul Xafuur, damaa am wopp ci sama yaram ju ma jaaxal, ñu ne man naa ñëw def lii def laa. Ma ne ko man de maa ngi xaar oto, sama oto daa paan, mënatumaa dëpp, waaye dama ci sama soxna nga gis ko mu def ak yow lii ak lii ak laa. Démb la ma woone ma tàmbali naa gis ak tan ci loola. Koo xam ne la nga am ku ne dana siiw am ko, nga am loolee bul sàggane la nga am. Nañ góorgóorlu te takkuwaat te fonkuwaat. Te kii ñu am muy sun xalifa bi, nañ xam ne bisub tey mooy maam Saliou Fall, kenn du moom, moom la. Jasaakumullahu xayran wa salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.